Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Sunu Boroom, julli ci yonentam ba Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yal na nu Yàlla boole jéggal. Di dénk sunu bopp ragal Yàlla ak topp Yàlla, fas yéene di teg sunuy tànk saa su nekk fa joxoñ ba féete, joxoñub ndigal la. Tomb bi ñuy fàttalante dañ koy jëmale ci lu jamono soxla, muy kóllëre. Kóllëre ci xame lay jaar. Bu ca jaaree ba yàgg ba yàgg, bu fekkee kenn ku ne ma ngay def la mu war a def, wóolonte am ca. Suñu Boroom mi nga wax ak nun ci Alxuraan: wattaqullaha, na ngeen ragal Yàlla bam yàgg ba yàgg, wa yuallimakumullah. Su boobaa Yàlla sol leen xam-xam boo xam ne kum ko solut ni yéen du ko xam. Yàlla noonu ci Yàlla boole. Mu wax ci Alxuraan ne: yéen ñi gëm Yàlla, gëm ne yonent bii Yàlla ko yónni, rik bu leen wor Yàlla, wor ab yonentam. Ñu ne ko ñooñu nis leen di wore? Mu ne képp koo xam ne la nga waxoon ba ngay dugg ci lislaam def nga lu wuuteeg moom, wor nga Yàlla, wor yonent bi. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Yaa ayyuha alladina amanu la taxunu Allaha wa rasula wa taxunu amanatikum wa antum taalamun. Ku ca nekkoon te ñàkk xam waral ko, na teggi tànkam. Dellu waxaat ne Yàlla digal na leen ngeen di jooxe kóllëre ci képp ku ngeen ko séqal seen wet bu mu des. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al amanati ila ahliha. Ne mën ngaa wóolu ñu bari, waaye ndax mën ngaa taxaw ne ñu bari danañ ma wóolu? Yombut a wax. Waaye su la wóoree ne ñu bari wóolu nañ la, ndax xame gaa ko waral, ba mu yàgg ba yàgg kóolu sa dox sa digganteeg ñoom, rik luy des bu mu des ci sa wet, te Yàlla rek tax nag. Fa in amina baadukum baadan fal yuaddi alladi tumina amanatahu wal yattaqi llaha rabba. Sayidina Abdullah Ibnu Amar ak Sayidina Abdullah Ibnu Abbas, ñoom ñaar ñépp nettalee ndoo nañ ko ne ñoo ànd ñoom ñaar ak si fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, duggandoo fa ak mbooloo. Biñ nuyoo ba toog ñoom ñaar, kenn ci ñoom ne ko li may bëgg a wax ñoo ko àndandoo. Dañoo gis ci Alxuraan aayaat yoo xam ne tiit nañ ca, te mas nañu dégg ci say wax nga wax loo xam ne aaya yooyee day gën a dëgëral la nga doon wax, ndax wa ma yantiqu anil hawa. Mu ne ana la ma wax lu mu? Ñu ne ko danga ne yetti yëfa ngi nii yoo xam ne kum daje ci moom, booy wër munaafiq, boo ko rombee romb nga waaja. Waxuma ñetti yëpp, waaye benn képp kum ne ci moom mu téye ko te koo bàyyi, ci daayira boobee lay bokk, daayira munaafiqiina ya. Te inna al munaafiqiina fi daraki al asfali min an naar. Yett ya mooy yan? Saa bu waxtaanee dana ca rax loo xam ne du dëgg, mooy fen. Lu laale wut, lu xase wut, loo xam ne kenn du ko làmb daj ko, kenn du ko xool gis ko. Waaye saa bu la diggee jërut duma sa doom. Waaye boo ko wóoloo ba fasanteeg moom kóllëre it, accam ndong nga cay mujj, ndax dalay war. Ñu ne ko ñun ñii nag, mucc ci ñett yooyu jafe na ci nit, rawati nag suñu jamono. Jamono yooyu mu koy wax, dañoo tolloon di raxas nit ba mu set wicc, ñu duy ko ba mu fees dell.
Ñun ñi nag jàpp nañ ne soo ñu dimbale wut ndax mucc nañ ca waaw wala déet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di muuñ muuñ gu jekk, daan ne leen loolu de yéen ñi taxu leen may wax, ba alxuraan ñëwee it taxu leen yéen. Loola munaafiqiin yi ñoo ko moom. Ba ma naan saa bu waxtaanee dana ca fen, loolu man mii la Yàlla wax, moom yonent bi la Yàlla waxal ne ko munaafiquun yaa nga ne la di dikk, suñ ñëwee daañu la wax ne la nashhadu annaka rasulullah. Waaye bañ koy laata wax Yàlla leen ko gën a xam, xam gi leen ko Yàlla gën a xam nag laata ñuy ñëw di la ko wax si, Yàlla gën a xam ne la ñuy wax du dëgg, dañuy fen. Ida jaaka almunafiquuna qaalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu yaalamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu inna almunafiqina la kaadibuun. Daan ne leen ndax ca ñooy ngeen bokk, nashhadu annaka rasulullah te nekkul ci sab xol. Ñu ne ko ah déedéet nag. Mu ne kon taxu leen. Su waxee ne it su la joxee, bu la digee dara jëtt duma sa doom, fi ko Yàlla wax mooy wa minhum man aahada Allah, wa minhum man aahada Allah la in aataana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min alsaalihin falamma aataahum min fadlihi baxilu bihi wa tawallaw wa hum mu'ridun fa aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawnahu bima axlafu ila yawmi yalqawnahu bima axlafu llaha ma waaduhu wa bima kaanu yakdibuun. Mooy nit dana fasanteeg Yàlla kóllëre ci waxiin ne lu Yàlla digle danaa ko def, ginnaaw bu mu doonee ab jullit, boole ko di ñaan naan su ma Yàlla joxee nangam danaa ca def nangam. Yàlla nee na fa ñuy mujj mooy buñ ca jotee li leen seytaane jëkk digal ñu nangul ko ko, ah digoon ko ko de waaye jéggalu ko rek mu jéggal la, mu daal di nacc lam yoroon lànk. Su boobaa ak naafeq dugg na. Alam yaalamu anna Allaha yaalamu sirrahum wa najwaahum wa anna Allaha allaamul ghuyub. Loolu nag buñ ko gënee jege suñ jamono, am na ñoo xam ne fecc nañ ko lëre nga doxoon seen diggante ak Yàlla, ndax ñaan nañ ko ak wér gi ko ñëpp di ñaan mu may leen ko, jaamu Yàlla jot ñu lànk. Ñaan nañ ko am koom ni ko ko ñëpp di ñaane mu may leen ca. Fàttali nañ ba tàyyi Yàlla séddalee séddaleegul ñu gis ko, day maye. Sifaat yooyu ñu koy melal, Wahab Wahab moo ca nekk, waaye xasaam seetloo guñ ko ca, day maye. Kon ñi koy ñaan bari na, waaye am na ñi koy ñaanuk wér ngir bëgg koo jaamoo Yàlla, waaye am na ñu mayug wér ñu lànk nanguwuñ koo jaamoo Yàlla. Loolu fecc kóllëre la. Am na ñoo jox leen alal it, la ci gën a néew mooy saabu génne asaka jotee na nga ca génne asaka, waaye dañuy kanaayal di tappalee tappale ba loola jàll. Naxuñu kenn nag, seen bopp lañuy nax, ndax ku war nit sax du ko jig. Jigga mooy du xaar ëllëg, dootoo ko ca mën a, dootoo ko mën a wor, ndax génn na ci yow, te ku mu waxale ne mu génn ci yow. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ndax ci ñooñu ngeen bokk, da ngeen di fasante ak Yàlla kóllëre, ñaan ko gu wér, war koo jaamoo Yàlla, mu jox leen gu wér, ngeen lànk, waaw wala déet? Ñu ne ko ah déedéet nag, ñun de bokkuñ ci ñooña, ñun de lu Yàlla xas ba santaane ginnaaw may nañu man guñ ko mane danañ ko sàmm. Mu ne kon yéen taxu leen, boo digee, bu nit ki digee du ko def, bokku leen ca. Kii daa diggoon Yàlla ne ko soo ma joxee wér ma jaamoo ko Yàlla, mu jox ko wér mu lànk. Soo ma joxee alal ma jaamoo ci Yàlla, mu jox ko alal mu lànk. Ñu ne ko boo ko wóoloo mu war la nag.
Mu ne loolu itam mooy Alquran la: inna aradna al amanata ala alsamawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insanu innahu kaana zaluman jahula. Yàlla dafa wax ne bi muy wàccee kóllëre, bind ko ba noppi, war koo wayabal fi barab, na ne asamaan naka mu ne ah at mënuma ko, yaa gën a xam ne mënuma ko. Suuf li muy yaatu yaatoo, li muy dal dal, mu ne ah tabaraka wa taala te jéggal ma. Doj yi na ci kaw suuf si, foo toll di leen séen, li ñuy yaatu yaatoo, li ñuy dëgër dëgër, mu ne lu ngeen xam, ñu ne jéggal ñu. Mu ne nit yàkkamti ko lool, ne ko jox ma ko, waaye nee na ba mu koy jël xam na ne attunu ko, ndax moom xanaa du mooy dox ci kaw suuf si, suuf si ne dégg, xanaa du moom la asamaan si tiim di ko jox la mu koy jox, ëpp ko doole fuuf, xanaa du doj yi da ciy yéeg ba di ci tabax ay kër ak i dëkkuwaay, ñu ne axaka. Mu ne nit kon zalumun zalumun jahul la, day dëgg ma du tooñ, xam ne tooñ la, mu fas ko yéene def fab maa ngi jéggalu teg ca pegg ba, mu yomb lool. Dal ne leen ab jullit nag moom dëgg-dëgg mooy koo xam ne nii muy sangoo janaba, bu waree sangoo janaba noonu nii lay fóote ab xolam saa su nekk muy set wicc. Ndax yéen cooci ngeen bokk ñi ma mujj a wax ngeen waaw wala déet? Ñu ne ko waaw waaw, ci lañ bokk de. Mu ne kon aaye bee taxu leen may wax. Kon lañ ciy dégg mooy ab jullit dëgg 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 day sàmm kàddoom, waxtaan bu mu neex a neex a neex ba mu dugal ca lu ci bokkut. Ndax léeg-léeg ab jataay xumb, nit di wax ba yàgg ñépp ne cell, dañ ko munte weddi, waaye kenn gëmu ko ca nag. Léeg-léeg it mu ne ñëwal 4 waxtu, te ba mu koy wax la muy dugg jekk na, dugal nañ ca bagaasam, daa fas yéene dem balaa 4 waxtu doo ko fa fekk. Yan ca la musal. Waaye loo ko wóolu wóolu it, boo ko dénkee mën nga caa doxo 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 dox ba sonn, boo ko dee jot it doo ko jot na nga ko ko joxe woon. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Benn waaye ngi nii, foofu lay jeexale. Tur ba ko yonent bi wooyee jar na jullit bu nekk wut ko. Ku jóge woon Yaman la di siyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fas yéene bu fa jógee umra ji waale. Ba muy tàggoo nag, am ñu ne ko ëpp nañ kenn, boo demee na nga ma siyaareel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te nuyul ma Abu Bakar, te nuyul ma Aba Bakar. Mu dem ziyaareel boppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def fay fan, fàtte la ko gaa yi yóbbante woon. Ba mu waree dem, fekk na ñam doon àndal dugg nañ la ñuy dugg ba dem, wala war nañ la ñuy war ba dem. Mu ne faw suba am ci wu yoon. Xelam na yar ci yónnante ba yóbbante ga ko gaa yóbbante, mu ne sama fomm kat kon daa am lu muy tekki. Diw ak diw nee nañ ma woon siyaaral ma yonent bi te nuyul ma Ababakar. Dellu si ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nuyoon nuyu ko ni ñu koy nuyoo nii, ne ko diw mi ngi lay nuyu, ne Ababakar diw nuyu na la, diw nuyu na la, diw nuyu na la, yaa ko Omar. Ginnaaw daa war a fanaan, ba mu tëddee ba guddi mu gént Abu Bakar toog ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñami toogal, daan na yonent bi kee mooy diw, diw ba nga ne. Yonent bi geesu ko moom mi ñëbbante woon, ne ko yaa abal wafa. Mu ne ko man kat Abul Abbas lañ may lañ ma daan wax. Mu ne ko anta abul wafa. Abul wafa mooy boroom matal kóllëre. Diw nee na nuyul ma, siyaaral ma yonent bi te nuyul ma Abu Bakar. Fomm ga nga fomm daa gën ci yow, waaye ba nga fommee it moo ngay naa dem dallu ji, ndax fa ma jëm sori na, bu ëllëgee ma mën a teel a fajaru. Waaye dana déet, diw ak diw kat yóbbante woon nañ ma. Kon ña ko doon yóbbante juumuñu woon, xam nañ ne ku jotal ab yóbbante la. Ñaata nit la ñuy wax ñuy dem Makka aj wala umra, nuyul ma yonent bi, bu ñu demee dañ naan xëy dañ koy fàtte sax, duñu wax dara.
Siyaaral ma diw ak diw ak diw, dañ koy fàtte. La ñuy xënte woo mooy suñu ñëw lu ñu lay indaaleel. Te yonent bi sallallahu alayhi salaatu wasalaam, diw mi ngi lay nuyu, moo ëpp njariñ fuuf la muy yan di ko indaale. Kon boog jullit yi war nañuy jàng di wax dëgg, fonk ab dël, te ku la wóolu ba nga wóoloonteeg moom, fasanteeg moom kóllëre, buy tas bu mu tase ci yow, te bu naree tas ci yow it na nga ca dox sa kem kàttan ba kooko Yàlla delloosi ko. Waaye nag ku ma ko def ma def ko ko du ak njullit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su ngeen demee ba kóllëre tàmbalee yonjax, tàmbalee seey ndànk-ndànk, kenn wóolootul kenn, koo bëgg a jox loxo di ko nuyu sax mu bank loxo bi ne la waaw waaw waaw, jërëjëf jërëjëf, ndax lii ak laa. Nee na bay ba nga xam ne bis bañ ci soreetut. Ida duyaat al amaanatu fantadir saata. Yàlla na Yàlla defal dëgg ak topp te musalu seytaane ki pakkam. Yaxfiru llahu lana wa lakum wa li saa'iri almuslimina amin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.